Wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa, ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ci kattanug Yàlla ak njool Makka ak ña ko dar. Lay tàmbale ci mbirum Siidi Lamin Baara, mooy turandoo xayru xalxulaayi sayyiduna salaalay la si abda Sëriñ Baara, mooy turandoo xayru xalxulaayi sayyiduna salaalay la si abda Sëriñ Baara. Kattan ko njool Makka mati taram yamu am.
Yaakaar naa ci subaak léegi ni ngeen ko déggee, mbooleem ay kilifaam teew nañ fi, tàmbale Serigne Moustapha, njaboot ak Serigne Touba gi nga xam ni Serigne Cheikh Baaraam Serigne Abdoul Ahad da doon jëflanteeg ñoom, ñépp ñëw nañ, rawatina nag waa Guy Mbind gii, ñépp ñëw nañ ànd ak moom bis bi. Waaye nag bu ñëwee ba ci jamono jii nga xam nag fi lañ toll, weeru koor, suñ ko waxee xel yépp daañu dem ci ndogu. Moo tax ngeen gis dressage bu am solo bi nga xam ne ku tedd kii di Serigne Cheikh Baaraam Serigne Abdoul Ahad Mbacké digal na ko njaboot gi, ànd koog Serigne Moustapha ak Serigne Khadim ak mbooleem taalibe yépp ñu def ko. Ni mu amee fii ci kaw, ci suuf saal bi ci suuf noonu la mel, saal ba ci suufaat moom la mel, ëtt bi itam noonu la mel. Ndax xam na ni bés bii kat nee na bi mu ko diglee joxe ndigal li, Serigne Ahmad Sow di taalibeem, di doomam, di léppam, moo wax ni bés bi kat lépp lu ci aju moom Serigne Ahmad Sow moomu moo koy def. Te yàgg na koo àndeek Serigne Cheikh Bara Laat. Ndax soo xoolee gis màggalu Mbàkke Kajoor gi nga xam ne bés boobu bokk na ci bés yi mu gën a fonk, Serigne Ahmad Laat noonu la def, ànd ak conférencier yi, ànd ak waxtaankat yi, ànd ak ñi nga xam ñooy jànkati xasida yi, ñu ñëw def organisation bu mucc ayib bi nga xamante ni def nañ ko. Tey jii nag Serigne Ahmad su defee lii, Serigne bi nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal lépp lu man ren su déwénee Yàlla na man lu ko ëpp. Waaye li ci ëppati solo mooy sëñ Cheikh Bara Laat daa wax léegi ni du ma teg loxo kenn muy dellu ginnaaw, du ma ànd ak kenn muy dellu ginnaaw, kenn du ma xam di dellu ginnaaw. Képp ku ma xam faj ak aajo nga ciy jëlee, ak ndimbal nga ciy jëlee, tawfeex nga ciy jëlee. Loolu yi nag moo tax sëñ Ahmad Laat, sëñ Moustapha nee ko sëriñ bi nee na dalal xelam, mi ngi ci kanamam, mi ngi ci ginnaawam, mi ngi ci léppam, féete ko fépp. Ak mbooleem soxna yi nekk ci kër gi yëpp, ñoom tamit seen taxawaay sëriñ bi ne gis na ko, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Ndax bés bi képp ku ci seral xolam, sëñ Baara seral sab xol. Kon nag kenn ku ne xam na ni nee na tàmbalee ko ci soxna Say, soxna Malle ak soxna Jàmme. Nee na mbooleem leen war ci bés bi ñoom tamit def nañ ko ba defee ko nu kawe njortam moom mii. Kon nag li am solo mooy lebal ku as gor moo baax, ndax sëñ Cheikh Bara Laat as gor la, taalib Sëriñ Touba la, ku bëgg Sëriñ Touba la, ku seey ci sëñ Baara la. Moo tax lu ko waay defal ci bésu way juróom wii du la yemale ku ca deful dara. Kum ci gis itam du la wutalee kum ci, dina la wutalee kum ci gisul, ndax amul lenn lu may sëñ Abdou Lahad Baara, ndax moo ko boole ci sëñ Baara. Yaakaar naa sëñ Cheikh Baara, taalibe yëpp ci subaak léegi kilifa yi benn kàddu la, cant gi genn ak cant la, ngërëm li genn ngërëm la, ndax sa pas-pas, sa taxawaay, sa bëgg Sëriñ Touba, waaye itam ñi nga seeye ci sëñ Baara, waaye itam ñi nga seeye ci lislaam. Léegi daa am kilifa gu mu wax ni ma musuma fekk Cheikh Bara Laat ak loxoy neen, benn bi mi ngi ci alxuraan jukki bi, wala mu yor ko ci téléphone am, wala mu yor a kurus. Ma ni ko man mii tam de loolu laa ko xamee, ñépp ñoonu lañ ko xamee. Moo tax ñu rafet njort ci kuy ñëw tey jii, ni nga ko waxee, doo ànd ak kuy dellu ginnaaw, doo ànd ak koo xamee dañ koy xeeb mukk ci àdduna. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla dëgëral la, kàttanal la.